Bouba duul, yow amoo xam-xam, yow noppi moo la war. Ak sa meeru kooba boobu di la wax loo wax mu ne unxu seytaane la ak xuma dafa watu xuma lu mu def noonu. Bouba Ndour, président Diomaye bu ko neexee mu laaj deuxième mandat, yow laaju la ko ndax mosoo koo woteel te doo ko woteel.
Naby Vision.
Yéen naa fekk nga Bouba Ndour, yow naa fekk nga. Xam nga lan moo la metti? Plateau yi waa Ousmane Sonko ñëwul, plateau bi waa Pastef ñëwul moo la jàpp, moo la metti, mooy dagg sa xol bi, waaye dina ko gën a dagg. Ousmane Sonko moo ne ku ko xeex mu xeex la. Yéen yi ngeen nangu ne yéen da ngeen koy xeex, kon yéen it d'accord leen ne dina leen xeex, yéen it kenn du fi ñëw. Yéen rek yoru leen fi télé, dañ leen di seetaan, ñeneen plateau dañ leen di seetaan, te plateau boobu ay naafeq nekkuñu fa, ay duulkat nekkuñu fa, ay fenkat dajaloowuñu fa. Te plateau boobu nga teg ñëpp, ñi fi nekk ñëpp ay fenkat lañ. Ku ci wax nga xam ne mbañeel la am. Seen plateau def leen ko, yéen a moom seen télé. Ousmane Sonko moo ànd ak waa partim ne leen bu leen fa demati, ku leen xeex di ngeen nekk benn nit, ñu éviter 15 nit teg benn Pastef muy saaga Ousmane Sonko di ko xas, ngeen ne patt patiral. Te bu ñuy saaga Youssou Ndour ngay jooy. Moo ne leen bu leen demati ci plateau bu ñuy saagaa seen leader. Moo la metti, màttal sa bakkan, duñ fi ñëw. Nga ne ñu ngi leen di seetaan, waaw ñu ngi leen di seetaan, waaye yeneen plateau ñu ngi leen di seetaan. Journaliste yi nga xam ne ñu ngi demee éthique ak déontologie di def seen liggéey, farfoor lawuñu, fenuñu ci, sosuñu ci, ñu ngi def ay émission, nit ñi di leen seetaan. Ñun ñooñ la ñuy seetaan. May wax nga teg Pape Djibril Fall moom nga xam ne ku ko xam ci fen ak jooy la ko xamee. Pape Djibril Fall kuy fen Sénégal moo la dàq fen. Mu naa waa mbale mi li yoon dañ koo teg, ñuy wax ci liñ doon def tey Grand Théâtre, muy wax ci waxu bale. Yow Pape Djibril, yow yaa nga dëkk Caajaay, nee nga bale bi dañ doon wax ku ne na dem ca quartier goxam bale. Yow da ngaa mës a dem Caajaay bale?
Naby Vision.
Yow kon mbale mi soxalu la ndax mosoo dem Caajaay bale, mosoo génn may ndox ñuy bale, mosoo jënd bale jox leen. Kon yow mbale mi safu la. Jomaay commencé ko mu bàyyi ko mu ñàkk ko bàyyi, yow sa yoon nekku ci ndax yow sa dëkk demoo fa bale. Te yow dëkkoo Dakar, Caajaay nga dëkk ci àll ba. Lu tax bu ñu saa yuñ waxoon mbale mi doo dem jiite waa Caajaay, nga won leen ne sa fii laa dëkk, dem ànd ak ñoom bale sa koñ? Waaye yow rëy ngaa dem Caajaay, fii ngay nekk di maccitu ña ko maraatu ko fen ak a jooy. Pape Djibril kenn nawloow la, yow fenkat nga Pape Djibril. Ma ñëw ci ma Kumba Bey la xawma. Man yéen jaaxal ngeen ma. Ma Kumba Bey, yow yaa fi toogoon nga ne dag yi tool yi ñu fi defoon Prodac yi, tool yooyu bu doon def nañ ko waxe woon ba tey waxatuñ ko, ndaw ñëpp jox nañ leen ab liggéey. Waaye tool ya nañ ko li waxe woon ca la gëj a amee. Ana milliards yi ca nekkoon? Milliards yooyu ñu jëloon ne dañ ciy def milliards Prodac yooyu ñu diggoon askan wi ne dañuy jël ay ndaw ñu liggéey ci, ñu jël xaalis ba ne ko dëndix lekk sàcc ko, ñi ci des daw. Milliards yooyu la Sénégal di fay, moo tax niñ bëgg a liggéeye mënaguñ koo liggéey. Alal ji ñu sàcc, milliards yi ñu sàcc, bis buñ ko fayee wala ñoom bis buñ ko nangoo ci ñoom ba delloo ko ci askan wi, changement bi am dina gën a am. Te changement nag am na, yéen nag mënu leen koo gis. Macoumba Beye, yéen mënu leen a gis nguuru Sénégal li ñuy liggéey ndax bëggu leen ko gis, ndax yéen da ngeen a bon, da ngeen a soxor. Buñ defan Sénégal mu mel ni États-Unis sax du ngeen ko gis, ndax yéen seen xol yi moo lëndëm, seen xol yi moo chronique. Yéen lu Ousmane Sonko def lu baax mënu leen koo gis parce que bëggu leen ko. Yéen waa TFM, yéen bëggu leen Ousmane Sonko. Xam ngeen seen problème lan la moo yéen ak Ousmane Sonko? Da ngeen koo bëggul, moo tax xamu leen lu mu def lu baax ak lu mu def lu bon. Te moom du def lu bon, lu baax rek lay def ndax lu baax la xam.
Yéen ñi ngeen xam ne xamu leen lu baax, lu bon ngeen xam, moo tax mënu leen gis lu baax li muy def ci dëkk bi moom ak président Diomaye. Waaye ñun ñi seetaan yor suñuy nopp di déglu, xam nañ ñoom fi ñu jóge ak fi ñu toll ak fi ñu jëm.
Naby Vision.
Deuxième mandat jotagul nag, waaye bu jotee buñ ko laajee dañ leen di gën a dolli. 54% xawma lañ ne moom lañ amoon, bii da koy ëpp, ndax ñun xam nañ ñi fi nekk pour dëgg ak ñi fi nekk pour liggéeyal Sénégal ak ñi fi nekk ak pour fen ak ñi fi nekk pour sàcc alalu réew mi di ko jëriñoo. Ñun ñu amul dara ñuy gën a ñàkk, ñi am di gën a am. Yéen nag mënu leen a gis ñii li ñuy def parce que bëggu leen koo gis, parce que nit ki boo ko bëggulee lu mu def du la doo ko gis. Te yéen waa TFM bëggu leen Ousmane Sonko, ay naafeq ngeen, ay fenkat ngeen, baaxu leen, seen intérêt rek moo leen ñor. Ngi ñeneen ñi fii lañ daan rey doomu jàmbur yi, ngeen di teg ay nike ak a teg ay xawma Petit Gallé. Yéen Sénégal ñoru leen, seen poche rek moo leen ñor. Bu seen poche di fees, sénégalais yi luñ dund yéen a xam lool ngeen di wax. Ñun nag xam nañ ni bu baax ci ñun, ñooñ lañ woteel, ñooñ lañ fal te dinañ leen falaat incha allah. Yow elem xoolama télé caga yeeg dof yi, télé bu ndey sow toog caga xaraam bi Aïssatou Diop Fall moom ko, doomu mbongal bi, élément batt mbongal bu rat bi, borom yaram bu nooy bi. Yéen a ñàkk xam-xam te mën a duul. Yow élément batt yaa niil, yow yaa bon, yow xale bu ndaw. Kon yow xamoo ku war a fay impôt, ku warul fay impôt. Ngay kenke ngi nii naa xawma influenceur yi te yépp ñëw nga lim ñépp. Yow yaa niil élément bat te ñàkk xam-xam. Xam nga nit iñaan ak soxor dina ko dugal ci muy wax bay wax waxu dof, wax joo xam ne nit jàngut sax buñ la seetaanee duñ la nawloo. Élément bat yow nit nga, yow fay impôt ngay, influenceurs yi dañuy fay impôt, lool ngay ree. Yow ñooñu ñoo la ëpp salaire, ñi ngay fay ngay ne lu tax ñoo ñu leen di fayloo impôt ñoo la ëpp salaire. Ñun liggéey bi ñu doon liggéey, ñun état lañ doon liggéeyal jamono Macky Sall, liggéey bu 60 000 lañ ñu doon fayee ko salaire te 5 000 bi dañ koy dagg impôt. Influenceurs yi ngay xeeb li ñuy ay millions la ñuy am chaque weer. Jaw man élément bat man lu ma ko bëgg a wax wax xeeb ko jabar yaramam bu nooy wii nga xam ne yaramu jigéen sax a gën a dëgër yaramu élément bat. Yow yaa niil. Lu tax ñiit yor sareet ci mbedd mi di fay impôt? Lan moo tax ñi yor oto di fay impôt?
Naby Vision.
Lu tax ñi dem ci marché bi di ñu leen di fay yeeku juuti ay 100 francs borom sareet yeeg ñiy jaay xar yeeg ñiy jaay di bëy yeeg ak nag yi ñu leen di daggaloo juuti, juuti ba fan la jëm? Ca impôt ba. Yow ñii ngay xeeb nii di leen rey ñoo la ëpp lu ñuy am chaque weer. Yow ñii dangaa xam ñaata contrat la ñuy signé ñu leen di fay xaalis bu weex tàll, ñuy dawal yor seeni oto di dawal. Yow ñoom liñ am danga ko am. Yow mi nga xam ne langaamu di maral Barthélémy Dias taatam mu lay may rek nga yaakaar ngay ree naa nii la ñuy fayloo impôt. Yow ak meeru kooba bu xeesal bi ba muuti tele dof yi. Yow élément bat yaa ñàkk jom. Impôt mooy doxal Sénégal. Président Sonko wax na ko, nee na président Diomaye amul garab bu mu xaalis wala teenu xaalis bu mu gas njaga ñaaw di fa tibb. Ci ñiy fay impôt la ñuy jël di ko dugal ci Sénégal, di ci tabaxee hôpital, di ci tabax ay école, di ci defar ay tali. Nga ne fi di ree naa influenceurs yi lay toyloo di ree ay sikirek ay lii. Yow yaa ñàkk jom. Yow ci ca foo caaxaan ak saboote nga nekk, ñun ci liggéey lañ nekk. Réew mi dañ koy liggéey. Yow waxal ak sa maire boobu nga xam ne sa ancien maire bi nga xam ne dafa sàcc xaalisu alal maire de Dakar, jël ay douze di ko defee 10 millions, ñu war koo lijjanti. Bu dee da ngaa mën a wax te ree rek, commencé wax, ndax ci kawam lañ jëm. Dum fa lekk dina ko woccu. Yow ñàkk nga fayda, ñàkk nga jom, ñàkk nga xam-xam. Yow élément batt nga mel ni guy nii.
Amoo benn xam-xam. Man feera laa doon liggéey, feera 60 000 lañ ñuy fay salaire, 10 000 lañ lay jox léeg-léeg, wala 10 001, 55 000 wala 50 000. Li ci des yépp banque baak impôt ñoo koy dagg. 12 000 lañ ñu signé leen contrat, 50 000 ngay jot wala 55 000, 5 000 bi yëpp ci impôt la jëm ak banque ba. Yow ñi ngay xem ni ñoo la ëpp lu ñuy am, ñi ay millions la ñuy yor, xaalis bu bari la ñuy signé contrat di ko fayeku. Bitim réew ña fa nekk dañuy fay impôt. Ñoom Adamo wax na ko, nee na ñoom dañ ci seen page Facebook
Naby Vision.
ci la ñuy dugal seen yëpp. Bu weer dee buñ la du fayee sa xaalis dañ koy génn dagg mu nekk impôt. Yow nga ne fi ne ŋàññaaral mel ni dox bu mbongal bu rate di rey naa Sigiri sax day fay. Sigiri da dul nit comme yow. Sigiri moo la gën, danga koo xeeb moo tax nga koy wone. Sigiri moo la gën ndax yow amoo xel. Ni nga toll ni guy nii taxul nga am xel. Ku ñàkk jom nga, ku ñàkk xam-xam.